Ban immigré moo am jot bàyyi liggéeyam, joxuñu ko, dénkuñu ko, fattuñu ko, mu ñëw toog di def loolu? Donc ñun yëpp, sans nëbbu, ñun yëpp xam nañu ne wóor nañu te gëm nañu ne li ñu gis tey, lu ñu xam ne dañ lu ñu préparé la, lu ñu financé la, lu ñu taxawal la.
Bi ma gisee vidéo bi, ndeysaan, dama tiit quoi, li xewoon Milan.
Démb li ma gën a jàpp ci lii Ousmane Sonko wax fële ca Milan moo di képp koo xamante ni da nga amal affaire ak lii di yoon, maanaam justice su Sénégal, di nga dem nga leerale ji ko ak koo mënti doon nag moom mi.
Lii mooy démocratie. Seen manifestation bi jàll na, àddina bépp gis nañu ko. Wone ngeen ne tuuti ngeen ci ñi àndut ak Ousmane Sonko. Lii rafet na, dee leen def nii. Même ci Sénégal fii da ngeen a war di woote ay marche di dox, ñuy xam ne yéen bariwu ngeen. Même bu dee da ngeen di dem ay fu ngeen mën dem def fa manifestation, àddina bépp xam ne peuple bi ànd nañu ak Ousmane Sonko. Lii ngeen def ci diaspora bi, man de rafetlu naa ko. Opposition bi moom, lii mu def nii, kontaan naa ci trop. Yàlla leen Yàlla sàmm, ngeen mën a muñ ba 2050, sunu waa ji yàgg fi defar réew mi, barki borom Touba.
Kenn la tombeloon sax. Te gis nga événement bi amoon fii Milan, ñu ngi ko préparé ci 10 jours. Ba si jour ji à 10 heures ci suba sax, yenn matériel yi installé guñu ko woon ak yooyu. Xam nga man Yoro, maa ngi soog a teg sama tànk ci rencontre politique. Ba mu juddoo ba tey, mosuma dem ci meeting, mosuma dem ci manifestation politique, salle bu ñuy réunion politique sax mosuma cee toog. Ousmane Sonko maa ngi koy soog a teg bët nii, ci télé rek laa ko doon gisee. Mais waa ji li muy expliqué nii, dafa bëgg a wax ni li xewoon Arena fii ci Monza, lu nu préparé, lu nu financé la. Ci gàttal sax, nit ñi dañ leen fay la bëgg a wax. Xam nga Ousmane Sonko, bi mu defee discours am ba pare, dafa wàcc ci ginnaaw podium bi pour ñibbi, jaar ci porte bi ci ginnaaw. Man maa ngi taxaw. Moo tax dañuy remercier sécurité bi, di leen wax bravo, ay jàmbaar lañu. Xam nga man daan naa gis kilifa diine sax, nit ñi xaw a buuxante pour laal ko, ziar ko, mais nit ñi dañoo song sécurité bi, sécurité bi buuxanteeg ñoom, nit ñi di daanu jël, di yuuxu, dem bay dóorante sécurité bi pour laal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bi mu wàccee podium bi ba dem siège bi mu toogoon, nit ñi dañoo daw yéeg ci kaw podium bi di toog ci siège bi pour di ko ziar. Ku toog jóg jox sa moroom. Gis ngeen image yi. Waa ñi yegg foofu, ndax ñooñu dinañ leen jox xaalis ni leen kaay leen ngeen feesal saal bi? Loolu laa lay laaj. Xam nga sax waa APR seeni événement danañ recruter ay jeunes, jox leen ay 5000, 5000, ay 10 000. Mais jeunes yi ci boppam sax ñoo leen di trahir. Dañuy ñëw ba foofu def ay vidéo ni ñun dey dañu jox 5000 ah waaw, ñun xoolal dañu xonet rek, après ñun munin bi rek moo ñu intéressé woon, mais ñun ay patriote lan. Ñoom loolu lañ daan wax. Ma ñëw ci diaspora. Xam nga suñu dirigeant africain yi fi nekkoon dañoo sàccoon milliardu askan wi. Jeunes yi désespéré woon ay Côte d'Ivoire, Mali, Burkina, Sénégal. Xale yi jël gaal yi di dem Europe pour seeti lan? Une vie meilleure. Mais Europe lañ ko doon utijee. Maanaam fii nga xam ne fii la immigré yi nekk tey, diaspora bi, ñu bari dañuy liggéey. Ku ci feebar da ngay faju, ku xiif da ngay lekk. Maanaam fii sax amul pollution. Tey salle bi ñu fi toogoon nii, koo ci fekk am na lu nekk sa poche wala yor nga sa carte banque. Bi ma demee Sénégal, da ngay gis sax nit koo xam ne day dox, du yor 10 dërëm, lu mu jënd cigarette du ko am. Waa ñi nekk ci situation boobu nga xam ne Ousmane Sonko loolu la waxoon nii, réew ya nu nekk ñooy modèle de développement, moo tax ñoo jëkk a comprendre projet bi. Ñooñu, est-ce que ñooñu mën nga leen a jënd? Dégg naa sax Pape Djibril Fall naan dem Europe di fa xëpp xaalis. Man Yoro, j'aurais souhaité pour duggoon ci salle bi mu amoon entrée 10 euros wala 15 euros. Nit ñi bi ñuy dugg dañ doon buuxante ba am koo xam ne dafa damm. Bi affaire bi tasee, man maa taxaw ci bunt bi, gis ambulance ñëw di jël ci benn femme, ñu teg ko ci civière. Lu waral loolu? Gis nga, politicien yàgg na am Sénégal de. Politicien yàgg nañu def seeni meeting ak seeni événement. Politiciens yi yàgg nañoo ñëw ci diaspora bi. Politiciens yàgg nañu yor seeni discours. Mais lan moo tax mel nu Ousmane Sonko? Parce que li ñu doon wax tojul woon suñu yuur. Ousmane Sonko bi mu nekkee benn déclic, yëkkati kàddoom, amee benn discours, ñëpp dañ ko déggandoo. Patriote yi, képp kuy patriote ci àddina, diaspora bi ba ci Sénégal.
Ñoom dañu comprendre noo benn baat, benn phrase, mooy « c'est maintenant ou jamais ». Baat boobu moo leen rey ba ngeen dee. Gis nga nag, lii ngeen di wax ci plateau yi day tax Sénégalais yi di leen gën a jéppi, day tax Sénégalais yi di leen gën a wàccu, parce que ay wax yu daanu ci sareet ngeen di wax, da ngeen di gën a ridiculiser seen bopp. Sénégalais yi dañ ciy jàng seen ñàkk patriotisme ak ñàkk bëgg réew mi. Billaahi, Ousmane Sonko dafa conscientiser nit ñi. Nit ñi maanaam dañoo am benn élan de développement, di aspirer dundu gu jag, bien-être. Te Ousmane Sonko nee na diaspora bi ñoo ko jëkk a comprendre, ndax réew yu ñu nekk ay modèle de développement lañu. Opposition bi, non, bàyyi leen. Lii ma gis nii Arena, su dakkul day am mort d'homme. Abdou Karim ngay Xrum Xax day am crise cardiaque. Lii Moustapha Diakhaté day naan poison, xaru dee benn yoon, lii bu dakkul.
Joxe hélas.
La super PM teg ci ne lii di état Sénégal dina jël ay matuwaayam ba li nga xamante ni moo di dossier yi nekk ci loxoy justice, ñu traité ko avec rigueur, maanaam ci fulla, te duñ ci am benn layam-layam yi. Lépp dina leer. Moom teg ci ni ñoom nekkuñu fi pour fayantoo, waaye seen problème bi gën a ëpp ci problème yi moo di justice bi, te tant que justice bi leerul, lu ñu mën a liggéey ci seen mandat du leer. Moo waral nag dinañ leeral lépp lépp képp nag la ñu wax. Amul kenn koo xamante ni di nga war a wuyu ji ak loo mënti doon. Intouchable moom amul Sénégal. Ak loo mënti doon, di nga dem nga leeral say dossier. Yéen ñëpp di ngeen dem wuyu ji, seen dossier yëpp dinañ leen traité, yóbbu leen fële ca parquet, ñu traité ko, ngeen lijjanti seen bopp. Ku def nga assumer, ku deful ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër. Jub, jubal, jubbanti. Bu leen neexee ngeen di xëy di ko bañ de, mais munu leen tere ba Yàlla suñu Borom mi moom bëgg ak bañ di jël kii di Ousmane Sonko di ko gën a dugal ci xolu Sénégalais yi. Macky Sall sax musul am lii ci Italie. Gis ngeen Sénégalais yi nu ñu génnee, te kenn joxuñu ko ci t-shirt, joxuñu ko ci paas. Mus ngeen gis premier ministre africain muy génn di dem dëkku Europe, ñu teeroo ko fa teeroo nii? Man de, ci histoire politique musuma koo dégg. Képp ku ko ci xamit, bindal ma commentaire yi foofu. Lii Yàlla moo koy def. Yàlla lu mu def nag, nit da koy nangu. Il faut que nit di nangu ndogalu Yàlla. Kii di Ousmane Sonko, li muy def, moom mii ci boppam sax xamul lan la doon. Sunu Borom moo xool Ousmane Sonko, mu doy ko, mu neex ko, mu def ci moom lu muy def. Lii nag ku ko bañ, mais demal nga kalaame ko Yàlla. Jub, jubal, jubanti bi mi ngi nii. Lii la 2029 léegi mu jot. Candidat amagul ci opposition bi. Pastef ba 2050, loolu lu leer la. 2027 lañ leen laaj, may leen ñu rek ngir Yàlla. Yéen Sénégalais yi nga xamante ni doo leen ay politiciens, yéen nga xamante ni yéen a nekk ci dëkk bi di liggéey, di daan seen doole, dama leen di wax, di leen ñaan, may leen ñu 2027 ñu soppi réew mi ba faw. Loolu dafa doon loo xamante ni dëgg la. May leen ñu ko. Jub, jubal, jubanti du ay foo. Ku bëggul jub nag, ñu jubanti la.
Comme Yàlla dafa dogal ni ñëw nga Pastef ni Ousmane Sonko ngay àndal. Waaw. Dinañ la ko nangul.
Jeex na.
Ndax am na lu fi jaaroon.
Waaw.
Da nga koy fàtte noonu nañ jéggale.
Dëgg la daaw.
Léegi itam yow.
Waaw.
Li nu bëgg mooy.
Waaw.
Serigne Babacar mooy sa sëriñ.
Mooy sama sëriñ.
Nga bàyyi saaga yi.
Baax na.
Bàyyi yooyee di ko wane.
May naa la ko.
Léegi looy wax patriote yi?
Kontaan rek. Dama ñëw fekk fi rassemblement bu garaaw. Maanaam fii li fi nekk dafa doy waar. Maanaam fii moom politique, boo ñëwee fi da ngay xam ne politique, li Yàlla may Ousmane Sonko ci politique, amul kum ko may biir Sénégal.
Kon bàyyi boo gars yi nangu.
Ba pare président day jantal ànd ak charisme.
Macha Allah.
Kenn du Sonko.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ma ñëw nag ci doomu xaraam yi. Kan laa war a njëkke sax? Xanaa ma njëkke kii di mel ni lekk ko néew, doomu xaj ak sa kanam gu réy ak sa ñaawaay bu doy, ngay mel ni doomu xaraam. Yow yaay yee nit ñi, yaay wax nit ñi jóg leen. Doomu xaj, yow mënoo jógloo ndey seen waa kër, nga naan nit ñi jóg leen. Yow doo ñëw, ñëwal. Yow koy ñëwal paasa bu la ko waale jaralee nga ñëw, ñëw jàkkaarloo ñu mobiliser. Fii ku fi génn laa la wax, dinañ téegal sa ndey ba nga réglé. Bu dee waale leen di jox loo leen lekk wala naan. Gis nga yoon ku mu soxla foo mën a nekk da lay dem jëli ji. Pour yow ngeen xam loolu, yoon kenn mënut a xeex ak nguur. Yéen da ngeen di dugal waali, waaye satalu leen waali, bëggu leen nday waali, seen poste dong ngeen bëgg. Doomu saram ndeyam ji ngay mel ni fokoseer. Ma ñëw ci doomu xaj gi nga xam ne bakkanam gi ku nekk jox na ko, bakkanu ndeyam sax joxe na ko. Imbécile yow Omaro, doomu xaj, jàpp sa moroom di ko fompal ay dàllam. Demal nga liggéey ni waali liggéey, wala nga dem sàcc ji, sàcc doo nga nekk fii, imbécile.
Amoo benn njëriñ, xuutar xuutar, yor say xuur yu rëy, ah, yor say dambal yu rëy, topp benn góor, góor ni yow di ko fompal ay daal la may wax ngay génn naan da ngeen di am loolu wax. Génn leen, loo leen di xaar? Loo leen di xaar? Génn leen. Wally Seck duñ ko wax dara, daa génn yuuxu parce que moom xam na lu mu def, moo tax mu génn yuuxu, am na ci droit, duñ ko wax dara. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a koy défendre, ku ci tudd Ousmane Sonko dañuy génn téega sa ndey. Bu yeboo nga xam ko. Yéen ñaan ñi nag laay waxal, yéen ñaan ñi nag, bu affaire bi dégénéré nag, ah, ñu jëm ak yéen feneen, gën a laal fu gën a metti, téegal seen ndey fu gën a metti foofu, seen saram ndey, imbécile. Yéen ñaan nag laay waxal, laala guma Wally. Acca nañ leen ci dem rek ba affaire yi gën a dégénéré, ngeen xam fan lañuy ku téegal nday Macky Sall jële ko fi. Yéen doo leen ko mën a, yéen tuuti ngeen ci yëngal ñu doomu xacc ngeen doon. Réew mi dañ koy defar ba mun a kocc, kuy sàcc di nga génn, te des na ñeneen ak ñeneen ñu war a génn. Imbécile, génn leen, da ngeen di duul, loo leen génn fenn ngeen du génn. Benn yoon ngeen di taxaw fi mobiliser 15 nit, ñu ñaf seen ndey, ngeen dawaat dugg. Da ngeen a gëm ndey li ngeen di def ku fi, yéen seen bopp rek ngeen di xeexal, doomu xaj.
Arrêté sama activité yi, ah, ndax ba keroog ñu may woo, c'est-à-dire sonn naa, ñoo la gën a sonn aller retour. Waaw, yow ba nga waree arrêté sa activité, arrêté woo ko de. Ba nuy jàpp ndaw ñi di leen rey, di leen torturer, di yóbbu ci kaso bi, nga waroon a taxaw ànd ak askan bi, defoo ko de, ngay gaaruwaale askan bi ci say concert. Tey nag ko ay awal sa moome fii tiit ak yépp ci yem. Waaw, yooyu amul fi de. Fii amul ay star, amul supame, amul pomme de terre a ci yem. Ku fi laal alalu réew mi, kaso nga jëm. Waaw, amul ku fi wàcc di manifester kenn. Waaw, booy séquñu ak yéen loolu. Booy liñ séq ak yéen mooy ñëw soirée, dagg sa billet, soirée la dem ni bi. Mais ke booy séquñu kenn di la marche ba ñooy xeexal loolu. Sonko réew ko am Sénégal. Voilà, parce que fi nga taxawoon naan j'entends les petits cons là, tey nga ñëw taxaw ak les petits cons de yërëmtalu. J'entends les petits cons là, bu ngeen ma dugalee si coow li léegi woy am daaneel. Kon yow yàgg ngaa xeex, yàgg ngaa xuloo, yow tey nga mënut a xuloo daal. Ñuy wax ñaa ay affaire bi oto, affaire yi du oto kase de. Wax feeñ na de. Mandat d'arrêt ay fo yu caaxaan de, waaw.
Kana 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 Waly. Ah, jippo jippo. Ah, Waly jippo. Minen hamina Milan, Milan, Italie, Milano. Ñu ngi foofu, ñu ngi foofu. Waly, ñu ngi Milano, taluñu la. Tu as affaire avec la justice, pas avec Ousmane Sonko. Ñun kenn duñu distraire. Ñun ñoo ngi Milano de. Waly, ñoo ngi Milano. Del toog rek, te toogal rek. Yow li ngay wax doo ko def, doo ko wax sa militant. Génnal nga wax say militant lan nga def. Say militant naan ñaanal la njëkk, wala ñu dajale la xaalis ñu fay bu dee daam loo ci luubal. Waaye moom ay distraire, ay distraire moom. Ñoo ngi ci ASC Milano, Milano, Milano.
Waaw, en tout cas Milano neexoon na, macha Allah. Ñu dem ci suñu frère Wally Seck. Étant artiste, bëgg nañ am li nga am biir Sénégal. Bëgg-bëgg la, passion la, alhamdulilah, kenn duñu ko teree def. N'empêche, nañ la jox benn conseil comme étant sœur. Su ma doon may yow, sortie bi ma def duma ko def, parce que yow juge bi convoqué gul la, nga toog di victimiser wu, toog di wax. C'est comme si que da nga bëgg a acharné wu ci kaw nguur gi, te mu leer na ni yow sa bopp amoo problème ak Ousmane Sonko, amoo problème ak Diomaye, mais problème ak justice nga am te woowaguñu la. Kon su ma doon may yow, duma génn su fekkee ne nit ku professionnel nga, parce que boo bu dul dara tamit doo nit ku simple biir Sénégal. Yaa ngi dégg, artiste nga, icône nga ci biir musique sénégalaise. Kon am na yoo xamante ni warut la. Su ma doon may yow, dinaa noppi ba juge bi woo ma, ma dem foofu. Su ma amee lu may expliquer, ma expliquer ko foofu, parce que qui se justifie s'accuse. Kon amoo dara looy rendre compte sénégalais yi, parce que sénégalais yi kenn ku ci nekk téléphone am la yor, yor compte TikTok am di commenter ci vidéo yeeg yooyu noonu. Nga jàpp ne sénégalais yi dañ la bëgg, man dama am doole biir Sénégal, alors que non, munoo xeex ak état, parce que yow artiste nga, ay fans nga yor, mais ci biir fans yooyu noonu am na ñi nga xamante ni Dëgg lañuy xeex, te bu ñu yeggee ci dëgg boobu noonu duñ la faral. Te bu desee lu dul Sénégal taxaw, yow nga taxaw, Yàlla xam na ne même ñun niñ nekk artiste comme yow sax, te nga ëpp ñu grade sax, bu musique taxawee, Sénégal taxaw, dañ lay nappaaje jox Sénégal dëgg. Kon génnal ci li nga nekk, nga toog xaar juge bi woo la, nga dem leeral foofu. Mais li nga def nii moom, xaw ma kan moo la ko xelal, mais buggut la. Bàyyi ba juge bi woo la, nga wax li nga war a wax.
Mais Thierno mi kanaa amul ay mbokk? Thierno kanaa amul ay mbokk yu milité ci moom? Thierno, man dama gisul ay militant Thierno daal. Man mosuma gis Thierno ku ko taf ci TikTok bi di ko défendre, mosuma koo gis. Xanaa amul ay militant de? Parce que yow Thierno, avant may judd ba léegi yaa ngi politique, mosoo occupé benn poste. Thierno, mosoo nekk ministre, mosoo nekk DG, maanaam DG agence sax mosoo ko nekk. Te yow doo bàyyi politique, nga noppal sa bopp ngir Yàlla, yéem a seet jël leneen. Yow sa abonné yi rek, militant passif bi gën a ñàkk solo moo la ëppale abonné, ëppale ki ñu koy suivre. Et que doo bàyyi politique nag, jéem a seet ji leneen quoi. En fait sama waaye nga nag.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Waaw, ma ñëw ci Soko No Stress. Soko No Stress dafa def sortie, nee na bu ñu jàppee Wally rek dëkk bi tàkk. Nee na bis bu ñu juumee ba jàpp Wally tëj ko, mu ne dëkk bi tàkk, dëkk bi boy, ñëpp génn. Di la xamal ne la Soko No Stress, yow da nga nekk ba Espagne toog fa, ñemew dugg ci Sénégal. Yow ak Adamo ak maanaam ñi nekk ci diaspora bi, xaaj bi yëpp ñeme la ñibbisi. Bi ngeen demee yàgg na, ngeen toog fi ngeen toog rek di wax, mais da ngeen di ñibbisi seen réew. Nit ki bu amee sañ-sañ dem bay wax ci sa gouvernement wala di wax ci sa état, da ngay ñëw ba sa réew nga wax ko fa, ci lay safe. Mais doo toog ba Espagne wala Canada wala Italie wala France, ah, naan c'est c'est-à-dire, c'est c'est-à-dire, c'est c'est-à-dire. Ñàkk jom weesuwul loolu. Benn bi, beneen bi, yow ki ngay jàppal tànk nii moo la gën a xam, moom moo la gën a xam ne buñ ko jàppoon tëj ko sax dara du yëngu. Waxuma laa yow, mais yéen ay taalibeem ngeen. Yow Soko No Stress da ngaa ñàkk jom, yaag Omaro ay taalibe Wally ngeen. Yéen bugg leen ku laal Wally, bugg leen ku wax ak Wally. Xawma Wally lan la leen defal, mais de na ngeen def seen bopp bi ne Wally justice moo ne ci kawam, dañ ko épinglé. Yàgg yàgg dina wuyu ji. Buñ ko naree tëj dinañ ko tëj, buñ ko nawut a tëj dinañ ko tëj. Mais du yéen yéen ay taxaw di influencer nit ñi naan bu ñu tëjee Wally, bu ñu tëjee Wally kan muy génn? Du yow. Yow Soko No sax sañoo génn, ndax yow sax dayo nekkoo Sénégal bay génn. Kan lan ngay duul ak lan ngay fen? Lan moo lay nekk ci duul yi ngay def? Nekk ba Espagne naan bu ñu kiyee yow doo génn. Kon looy wax? Ñi di génne yoon bokkoo ci yow. Yow xam lan nga mën, maanaam def say vidéo di duul ak a fen di dajale. Soko No Stress, nekkal nit. Yow nekkal nit, nekk mag, nekk kilifa. Sa béjjaaw yëpp daa weex, danga koy ñuulal. Mag nga, doo xale. Béjjaaw nga fépp. Da nga war a nekk mag, nekk kilifa, bàyyi sa yëfu dof dof li nga nekkee, sa yëfu con. Yow yaa gën a con. Yow Soko, yow yaa gën a con. Billaahi la ku con nga. Ah non, Wally buñ ko jàppee dëkk bi yëngu. Non, Wally buñ ko jàppee lay xanaa say mbokk yi génn. Yow xanaa say mbokk, yow Soko nooy génn, sa papa ak sa yaay ak say rakk ak say mag, say niyaay ak say maam ak say tante ñooy génn. Yow bul ñu amerdé, bul ñu fëccee, ñàkk nga fayda trop.
Salaam salaam. Ma ñëw ci caga Dubaay bi doon profité di wax ci affaire Wally bi, waaye rok daka faa fekk naka tojal sa cottu ndey ci suuf ci fair play. Rox yaa wóor, yaa xeere. Yow xamoo dossier nu mu demee, xamaano nu mu demee, nga ñëw di ci wax. Ñun Sonko lañu bëgg. Bàyyi Sonko, ku ko wax naka su dul noonu ñu génn toj sa cottu ndey te dara du yëngu. Wally woykat la, weddi wuñu loolu de, Moom moo am ak yoon affaire. Bàyyi Sonko yoonam newu ci, génne leen ko ci. Waaye ku ko ci dugal ñu toj sa cottu ndey te dara du yëngu. Yow caga Dubaay nag, yow dangaa perte, perte 10, perte l'échec. Nga ne yow dangay affronter Baye Sonko, waaye dootoo ko defati. Rox téegal na sa ndey, Rox téegal na sa ndey te dara yëngatuwul.